Pape Cheikh Mbaye.
Dafa nekk ci jàng bu rëy.
Xalaak machine ne ma
Waaw.
Xalaa machine borom lamb yi si
Déedéet, da nga ci kii nag def ci, da ngay naan xàllaak ma siin.
Oh, dommage.
Xalaat. Ah, am na
Et le 7, le 7 en tout cas ak le 6 di
Déedéet.
Xala xala ak machine.
ngeen gis lu ngeen mës a gis. Xalaak machine.
Biisu sa yaay
Baa ma répété ba le 7.
Waaw,
dina la mere.
Le 6, le 6,
lépp da nga ko répété de.
Waaw, le 6.
le
Ba le 7.
Ah, yow tamit la foo jëm la 7?
6 bisu, le 6, le 6
Le 6.
Bis bi kay la 6 la.
Sénégal dina mës a gis.
Ah, xam na la moo tax may wax le 7, ñaari jours yi.
Waaw, Sénégal dina gis lu mu mësul gis ci télé
Ñaari jour.
Waaw.
ci télé bi.
Man nag le 6.
Maanaam le 6 juin.
Sénégal dina gis lu mu mësul gis ci télé bi.
Sama papa mooy le 7.
Ndax ñii rek
Sunu 6 juin bi.
Waaw, sunu 6 juin bi.
ñoom ñëpp ñu ngi 6 juin.
Waaw, sama papa mooy le 7 juin.
Waaw, le 6 juin.
Waaw.
Donc dans quelques minutes ñu dégluwaat yeneen extrait yu bokk ci vol 2 bi, ndax ñaari vol la ak Fatou Guewel Diouf. Mais en attendant, ki nga xamante ni bu ñu neexee bañ a jënd journal wala ñu jënd l'Observateur kese, kooku mooy Mamadou Mouhamed Ndiaye, moo ñuy nafaral li yéen kaay yi bind tey. Mamadou Mouhamed.
Oui, Pape.
Ne ko Mahmoud.
Mahmouda.
Mahmoud.
Oui, Pape Cheikh.
Gis nga, wuyu na.
Mahmoud, actuellement yaa ngi studio 22. Su ma juumul ah.
Aha. Pape.
Mu ngi ñuy
Mahmoud
Dégguñu
On
doose nag de te dégguñu la.
la.
t'entend même pas ci studio bi.
Il est en
Téema laa bëmax rek nga dem directement parce que dégguñu la.
Mais là yaa ngi may dégg quand même.
Dégg.
Ayca, kon xaaral ma bëmax la comme déggante wuñu bu baax. Cat la, cat moo raw yoroxlaan.
Aïcha. Non, doy na waar.
Jërë ngeen jëf.
Ñëw ci yéen kay ñu xëy ndool doore ko populaire mi xëy dikk ak ñun ci xoy yi nga xamante ne ji saltige séeréer yi amal nañu ko ci bile week-end. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne saltige yi li ñu gis ci réew bu Sénégal ëllëg ga doy na waar. Bokk na ci élection yu nekk ci fitna, bokk na ci réew mu jaxaso, bokk na ci deret yu ñu ne gis nañu ko ci kaw tali bi ak ay accident. Loolu lépp yéen kaay bi populaire xëy ci dellu siwaat. Kenn ci saltige mu di Serigne Mbaye Guèye Dieng, yéen kaay bi di populaire nee nañu la mu xamal Macky Sall mooy faaw Macky Sall jël ay matuwaayam, lu ko mooy réewum Sénégal dana am ay jafe-jafe yu doy waar. Ba tey populaire nañu it saltige yi nee nañu jàmm ji ñuy wut ca diwaanu Casamance ak ni nga xamante ne ji noonu lañ ko fa bëggee, li ñu war a def defuñu ko. Jàmmi Casamance buy am dafay jaar ci ñeent, mi ngi jaar ci ñetti jigéen yoo xamante ne ji ay séeréer lañu ak benn jigéen boo xam ne joolaa la te it puune lay doon. Ca ñooñee la ñu mën a jaar ba mën a lijjanti jàmm ci fi nga xamante ne ji moom mooy ci diwaanu Casamance. Saltige séeréer yi ak li nga xamante ne ji it gis nañ ko. Beneen yéenekaay bu ci dellu si waat moo di Walfadjri. Journal bi nañu daje nañu ci seen biir, la ñu gis bokk na ci deret accident yu bari, bokk na it ci lu aju ci ay njéeréer yu ñu ne dinañ sonal baykat yi, bokk na it ci feebar yu bari yoo xam ne gis nañu ko ren ak ñu bëri ñoo xamante ne ji faatu nañu. Beneen journal bu dellu si waat ci xoy yooyee moo di Direct Info nañu saltige yi ba ñu dajee seen biir ni ñu ko baaxoo def la ñuy def, la ñu gis mooy lu aju ci li nga xamante ne ji moo di ren tali bi dina bari accident, dina bari ñoo xamante ne ji ñoom ñoo ci faatu. Observateur xëy dikk ak ñun ci li saltige yi leeral ci li tax li nga xamante ne ji moom moo di accident yi bari. Yéen kaay bi nañu ba ñu dajee ci seen biir ñoom saltige yi ba génn, la ñuy wax mooy li tax accident yi bari ci réew mi mooy dañoo rey doomu jinne. Ba tey observateur nañu saltige yi sàkku nañu ci chauffeur yi ku ci nekk ci ñoom na nga saraxe suukar ngir mën a moytu li nga xamante ne ji moom moo di accident yi ak it bakkan yi rocc ci tali bi. Ñu dem ci leneen mu di Abdoulaye Wade mi nga xamante ne ji ñibbi na. Ba tey gis nañ ko ci observateur. Yéen kaay bi nañu Abdoulaye Wade kon tey ji lay ñibbi. Beneen yéenekaay bu ca dellu soit ci Abdoulaye Wade mi nekkoon fii ca jóge fa dem fi nga xamante ne ji moo di Versailles, moo di Le Quotidien. Nee nañu Wade s'en va, ñëw na tey ji ci ngoon lay jël avion, waaye Wade ak bi mu ñëwee ba léegi gisul doomam. Beneen yéenekaay bu dellu soit ci ñëw Abdoulaye Wade ak demam googee ca Paris moo di Enquête. Enquête nañu ginnaaw weer ak lu teg yoo xam ne def na ko Sénégal, Abdoulaye Wade ñëw na gisul doom ja delluwaat na, waaye nag nee nañu ci lu yées 20 fan moom Abdoulaye Wade dina ñëwaat. Yéenekaay bi nañu tey ji dana am benn daje boo xamante ne ji dana ko seq ak garde rapproché. Ñu xool koo xamante ne ji il est très proche de Macky Sall, mooy kan? Alioune Badara Cissé ci Sud Quotidien. Yéen kaay bi dañu am na lu muy digal Macky Sall, moo di lan? Élection locale yi la bëgg Macky Sall dàq ko, ndax nee na wàccaay wa ca war defuñu ko, boole ca kit liste yi dafa bari lool ci élection locale yooyu it laas mel ne ku naan bu ñu moytul fitna ju rëy dana ci am. Li tax journal bi nañu ca diwaanu Grand Yoff nañu ko bàyyi xel, ndax ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ànd ak Khalifa Sall ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Aminata Touré daanaka léegi tey ñu yegg ci rayante. Ci journal bi kaddu Aminata Touré muy xamal ne bésub keroog muy bërki démb bu tëyewul woon ndaw ñi kon bakkan dana forot. Waa Taxawu Askan Wi muy Taxawu Dakar mu di gars yi Khalifa Sall yi li ñu wax mooy ku bëgg a dee weexu dañ leen a song moom moo tax ñu fippo. Aminata Touré journal bi nañu la mu wax mooy lenn dafa ñaaw sax ci góor, loolee xel mënu koo nangu. Li góor moom dëgg mu di wàllu lambu ci laa jëm ak yéenekaay yi nga xam ne ñu bari ci ñoom xëy na ñu dellu si ak ñun ci combat bi doxoon démb ci diggante Malick Niang ak Ama Baldé. Doore ko Walfadjri mi ñu xamal ne Malick Niang kon xam na léegi lan mooy défaite, Malick Niang ñam na lii di jël.
Observateur nañu Ama Baldé moom moo fa jaar. Ama Baldé moo daan ki nga xamante ne ji moom moo di Malick Niang. Malick revient sur terre, Ama moom moo ko dellu si waat. Journal Observateur dellu si ci sunu lamb ba tey, ñu fekk leen fa ñoom ñaari mbër yépp, ku ci nekk ak kàddu ya nga fa yëkkati. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne kii di Ama Baldé dekkil na bàyyi ba Falaye Baldé ndax lim bëree démb. Malick Niang ne Ama Baldé da koo gënoon a fort, moom moo tax mu daan ko. Ama lii la wax waa sunu lamb moo di lan, bu daanu woon dana doy waar lool, gëmul ne bu daanu woon moom Ama Baldé bàyyam di Falaye Baldé fu mu tëdd kon dana sedd. Yéenekaay bi nañu mu di Libération, waaye nag nañu bàyyi xel ndax lamb bi démb ji am na lu ca rax. Journal bi nañu am na kenn ku ca faatu. Libération wax loolu. Demba Kandji dañu ko agressé, am na benn policier boo xamante ne ji hôpital la gars yi mujje ak moom. Populaire nañu ñi kii faatu ci lamb bi démb ji ëpp na kon benn nit, ñaari nit ñoom ñoo ca faatu, am ñu bëri ñoo xamante ne ji jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Pape, ñu jeexaleeg li ci Observateur lu doy waar. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne kii benn waay la boo xamante ne ji dafa am benn ku mu luye ba noppi daal di koy rey. Nan la ko reyee? Journal bi nañu en tout cas yëf yi ma nga xewee ci Yëmbal. Bailleur bi moom moo rey locataire am ndax daal dañ doon xuloo ci courant bi seer naag, da ngay yàqu courant, doo yàqu courant, ci la ñu xuloo, waa ji ba max ko mu daanu dee. Yéen kaay bi nañu moom bailleur bi rey locataire am jamono ji ma nga ca loxoy police. Pape Cheikh.
Jërëjëf Mahmoud, ñu ngi lay gërëm bu baax. Bu subaa incha Allah nga dellusiwaat ci revue de presse bi. C'est un plaisir ah di la déglu ngay def sa yu baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, di xëbalaate.
Ah, di
Yaa ngi nettali lu am solo ci salaam.